Ñeenteel bi mooy wax. Wax a ci gën a diis. Ñuy wax lu garaaw, wax moo garaaw. Wax dana yóbbu nit safara, wax dana yóbbu nit kaso ba, wax dana yàq ñaari diggante, wax dana sabab noone koo xam ne day wéy ba saa taxaw. Wax dana juumloo nit, yóbbu nit ci erreur bu gën a rëy, te yaa ko, yaa lor nit ka. Wax bu nit ki waxul tur Yàlla, waxul lislaam, mu wax li dagan te bañ a bari, li dagan te bañ a bari. Wax li tax maanaam suuf yéene yi ragal ko ba boole sum, maanaam noppi ak uzlatu beru ci ponk tasawuf, mooy xatar bi wax am. Nekk nañ ko ay yooni yoon, sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu nekkal, yowmal xiyaam dana ci xalaambaay ci xuri safara 70 nawet, 70 at. Nit dana wax baat bu ko rey, nit dana wax baat bu ko xuusloo ci xuri safara ay ati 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 at. Wax benn muy fen wala muy dëgg wala muy mbóoreent. Baatu fen bi dana nekk benn bàkkaar bu ci àq kenn ajuwul, lori kenn ajuwu ci. Bu dee boo xam ne nag lori kenn aju na ci, lu ci jëw, te li ngay jëw du dëgg, kooku moom la ñuy wax buhtaan. Bu ngay jëw nit ki bu dee dëgg mooy xiibatu. Xiiba bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Rëy li muy bon bon, li muy yóbbu nit safara, li muy sori nit Yàlla lépp, jëw ko gën a garaaw. Dañ ne nit doy na sikk ci moom lu mu dégg nettali ko. Ndax boo déggee ci nit lu bon nga dem nettali ko, mel nga ni ko ko waxoon. Nit ki day xam li ci këram wala mu wacc ko di xam la ca kër jaambur. Luñ ko ca nettali te muy lu juunu mu sawar ca yàkkamti ko, xolam bég ca. Bu yàqoo, bu yàqoo noonu la mel. Yàqu nag nit du tëb tëb xëy rek yàqu, ndànk ndànk lay yàqu te du ko yëg. Tey mu ngi yàqoo ci jotaay yi, mu ngi yàqoo ci àndandoo yi, mu ngi yàqoo ci xarit yi. Bari na foo xam ne fa la nit di yàqoo te du ko yëg. Boo dee ànd ak nit koo xam ne day wax lu yoonam ñëw, fokk nga dugg ci. Boo ca duggee day mujj mu nekk sa melo. Ma Yàlla baal suñu mbokk jigéen ñi, waxoon nañ ko, ñoo ci raw. Lu tax? Dañoo ëpp jot. Ku gën a bari jot, gën a bari jotaay yi mbooloo rek, moo gën a gaar gaar lu jëm ci wax lu yoonam nekkul. Nit néew na bu mu wéetee di jëw, moom dong mu toog di jëw, jafe na. Bu fekkente ne nag dañu ne lekkal lu la neex, da nga jëfe lu la neex. Maanaam boo lekkee lu xaraam, lu xaraam moom fekk mu ngi sa biir, ci lu bon rek la lay xiir. Boo lekkee lu dagan, ci lu dagan rek la lay xiir. Àndal ak ku la soob, da nga mel ne moom. Nit ki war di seet ñu muy ànd. Wax nag, seytaane daf cee laxasu, laxasu bu metti. Waaw, am na ñoo xam ne seen diggante nit dana am lu ci nekk, lu jubóowuñu. Bu ko defee ku ñëw ci yow waxal ko lu bon, dal di cay bëgg. Boo waxul woon dara, waaye neex gi mu la neex rek, lu ci ba naaru laay la. Lu dul lu public, loo xam ne nëbbatuñ ko, nëbbootul, ñëpp a koy wax. Loolu moom moo gën a yolom. Ak nit ki nga xam ne dafa def boppam masxara, maanaam nit la kuy pour reeloo nit ñi rek, mu tàmm na ko ba nga xam ne fu mu toll day jëf lu reelu, di wax lu reelu, reelu loo boppam. Kooku moom dañ ne amatul xaq ci worma.
Lu dul nga jàll kaañ bi yoo xam ne li ngay wax ci moom du ko naqari, ndax dafa génn ci charte jëw. Jëw chartam mooy, maanaam taarifam, définition am mooy nga wax ci nit loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, donte dafa bari diine, bari julli lool, te daf ko nëbb ndax wattandiku ngistal. Boo ko waxee jëw nga ko, boo waxee jëw nga ko, ndax bëggul, boo ko waxoon mu teew du ko neex. Am na ci tagg yoo xam ne boo ko waxee gannaaw nit ki jëw la, bu fekkee ne lu mu bëggul ku ko wax la. Bu dee koo xam ne tagg du ko wàññi dara, li nga waxe woon tagg nit ñi ñaari